Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel partout ci monde bi. Mbokk yi, amati nañ mbégte bu baax ak contentement bu rëy. Tey nag ñu ngi fii nga xam ne moom mooy plage Ngor, taarixu Ngor, maanaam seet si grand champion. Ñu fekkoon nag muy lekk jën di naan buyam, mu mel ni fi mu toll nii moom yaakaar naa yëgul dara. Mu ngi ci jàmm ak salaam daal, moom mi ngi féexlu, mi ngi dund salaam daal fi mu ne. Muy Xeeru Ngor, ñu seet si ko, waxtaan ak moom nag ci carrière bi, waxtaan ak moom tamit ci làmb. Fi mu ne saxaar sax mu ñuy daal saxaaru jën si, waaye nañu xam ne Ngor lañ, nañu xam ne Ngor lañ ñëw. Loolu du ci mën a ñàkk, dañ koy bëggee bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet. Bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi, waxtaanee actualité la mooy tam waxtaanee tamit saison bi nga xam ne tëj na, ban bilan la ci def. Lu ma koy bëggee rek, bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet.
Waaw Mouhamed, maa lay fay. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sumay ñaari waajur, di wax jërëjëfee Baye Niass, jërëjëfee Baye Niass, jërëjëfee Baye Niass. Waaw, di siyaare ñëpp, kilifa diine yi ci Sénégal yëpp. Waaw, di nuyu suñu papa, suñu lépp, papa Mahi Ibrahima Niass, di ñaan Yàlla na Yàlla guddal fanam ak mboolem xalif général. Di nuyu waa Ngor gi nga xamante ne fii nga ma fekk, muy sama fier, di sama lépp, fi nga xamante ne fii laa juddoo, fii laa yaroo, màggee fi. Di leen siyaare bu baax. Waaw, di leen massawu, di leen gërëm, di leen sant, di boole lépp daal loo xamante ne kàddu guñ leen war a wax la rek, di ko boole, di ko jaaral tey, di leen ko wax. Waaw, ndax sonal nañ leen si combat yi, saison bi tëj na nag. Waaw, di leen wax ne tëjul sax, daa bër, mais nañ ñu gën a ñaanal rek, incha Allah léegi léegi retour bi day amaat, incha Allah.
Balaa maa ñëw ci saison bi, damay ñëw ci fin la fekk Ngor lan la fekk. Ah, ñëwoon naa fi, yaakaar naa ni, mais émission boobu mujjul woon jàll. Ngor laa la fekk, mu ci taarix bi, mu ci géej gi, ci place bi. Mel ni tam taarixu Ngor du dina am loo xam ne dañu ko mën a wax ci Ngor, ndax fi nga juddoo, fi nga maanaam fi nga fekk mbaax.
Waaw, Ngor moom village la, dëkku cosaan la. Waaw, village traditionnel la. Mu doon dëkk boo xamante ne dëkku baatin la, parce que fii moo mujj si carte Afrique bi, moo mujj aussi si carte Sénégal, parce que mooy sow jant bi, jant bi fii lay mujjee sowee. Donc mu doon dëkk boo xamante ne aussi ñu bari xam nañ ko ci wàllu baatin, xam nga, ndax ñu bari dañoo yaakaar ne Ngor île bi la ak place bi, te Ngor village yi maanaam munoo xam fa la toll. Almadi ngay dégg, yooyu yëpp ci biir Ngor la bokk. Waaw, mu doon dëkk boo xamante ne aussi dëkk bu neex la. Waaw, dëkk bu calme la aussi, dëkk boo xamante ne bu am sécurité la ci côté yëpp, dëkk bu neex a dëkk, wax dëgg ne Yàlla. Ndax Ngor rek nga mën a dox ba 5 heures du matin, kenn du la agressé. Ngor rek nga yor sa téléphone nii def ko sa poche, kenn du ko rocc. Waaw, dëkku noble la, ñun fier nañ ci dëkk fi. Billaay wallaay, dëkk bu neex la.
Dëkk bu am taarix la, dëkk boo xam ni tam mu mel ni tam am na lu muy bañ de, ndax parfois nga dem ci yenn dëkk yi, ñun la lii lay bañ ak lii lay bañ.
Non, Ngor daal sàcc ak fen lay bañ, sàcc ak fen lay bañ. Dëggal, jubal, leral daal, boo ko fi defee, loo am yaa ko may sa bopp, mais boo ko deful, loo amul yaa ko xañ sa bopp. Parce que ñun maam ñi dañu daan wax nañ booloo leen doon benn, xéewal yaa ngi ci croisement bi, bu ngeen booloo doon benn mu yegg si. Waaw, kon dëkk la boo xamante ne am na lu fi maam yi bàyyi bu baax a baax.
Am na fi maam li fi maam yi bàyyi, maam yi mu mel ni tam am na ñenn ñu fi jaar nekk ay kilifa diine wala ay kilifa aada.
Waaw, ku mel ne suñu maam, maam Birahima, suñu maam, maam Tamsir mi nga xamante ne moom lañ tuddee parking bi nga xamante ne au passage moom la waa Ngor doon xëccoo ak gendarme yi. Suñu maam moom lu ñu tuddee foofu arrêt maam Tamsir, parce que moom moo daan bayee foofu, toolam la woon. Ku mel ne suñu maam Limaamu Laay, xunta mi mu ngi fii ci Ngor, jullukaay bi fi mu jaar pour dem Màkk, xunta yi mu ngi fii ci Ngor. Donc mu doon dëkk boo xamante ne ci wàllu aada, ci wàllu diine, ci wàllu lu ne mën nañ see wax lu baree bari. Ñun nag ay tuut tànk lañ, waaye nopp moom ak borom. Waaw, lu bari xam nañ ko ci daal.
Am na solo. Léegi nag dañuy ñëw ci saison bi. Ah, yaakaar naa ne saison bi moom, saison ñaata combat nga ci def, ñaar wala?
Waaw, ñaar laa def, ñaar laa def, ñàkk benn bi, gagné benn bi.
Léegi ab saison moom, mbër dina ci bëree plus de 3 ba 4 combats, ah, parce que yow ràññee nañ ci yow, boo amee combat di nga toogaat lu yàgg, boo bëree di nga toogaat lu yàgg soog a bëriwaat. Lan moo waral loolu?
Waaw, loolu nag nekkul ci man, ndax man jàpp naa ne maay mbër bi gën a neex a démarché si làmb. Ndax man soo ñëwee di ma démarché sax, dem naan la demal xool suma adversaire, bu d'accord rek man damay d'accord. Waaw, Matar Ndiaye sama manager man na ma seedeel loolu. Mais xam nga làmb moo doon léegi loo xamante ne gars yi utatuñu ay combat, victoire la ñuy ut. Kuñ mënta daan mu duñ la jël. Te buñ demee ba ñuy war a bëri seen biir di bàyyante, ku ne di dem di xool koo mën a daan, làmb amatul sens. Te promoteurs yi aussi dañ si am part, parce que da ngay gis mbër mu war a bëre kii, ñu xam ne ñëpp xam ne lii mooy combat bi, mooy combat soog bi, ñu dem jëlal ko ab xale boo xamante ne wala ab paa boo xamante ne leer na ko ne kii mu ngi si porte sortem. Tey amateur loolu du leen neex. Amateur li leen di neex mooy combat xamante ne bu taxawee ku ñëw stade. Tey boo xoolee exemple combat Mor Kankang ak Youssou Ndour, nga ni mu feese, pour yow la moo ko waral, dafa doon affiche. Bu doonee affiche, ku ne say mbokk dañuy jóg, ku ne say mbokk dañuy ñëw. Te làmb loolu la, dafa war a nekk 50-50, mais làmb 100 wala 99 1, loolu du làmb. Waaw, te man mosuma bëre combat boo xamante ne su ma ñëwee du doon derby.
Léegi nag carrière bi, combat yi ma bëree, façon bi ma ko bëree, gars yi des fois duñ sawar ci yow. Waaw, mais ñu ngi fi, day yokku rek.
Yéexaayu combat yi lu koy waral?
Waaw, adversaire yi ñooy daw rek, adversaire yi ñooy daw rek. Bi saison bi tëjee léegi, mënuma laa ñaata combat lañ ma démarché, mais kuñ démarché ba des lu dul taxaw na. Boo xëyee suba ginnaaw suba dégg jël na keneen, wala nga xëy suba ginnaaw suba mu ne non, sama waa kër nee nañ nangam, doo comprendre.
Adversaire lu ñuy daw, da nga am mystique, mystique bi la wala lan?
Non, mystique moom kenn amu ko, ndax affaire yi moom entraînement la. Mystique daanul kenn. Boo demoon ba Màkka ñëw tamit te entraîné woo, wax dëgg na Yàlla, boo ñëwee tamit dina metti si yow de.
Mais Xeeru Ngor xanaa toll ni nen ni ba mbëri di ko daw.
Waaw, man looloo ma jaaxal, tollu ma fi nen, daaxu ma fee bëri, daaxu ma fee xeex, ëpp ma kenn aw fit, mais lu gars yi di moytu, man loolu moo ma jaaxal. Ñu ma gën a ngandaan ci làmb ji, gars yi di leen jël.
Ah, mais est-ce que nekkul, est-ce que amul lu nekk ci ginnaaw?
Non, dara newul sama ginnaaw. Gars yi, lu ne sama ginnaaw nekk na seen ginnaaw. Lu nekk sama ginnaaw rek moom si ginnaaw gars yi. Mais maanaam làmb bëri la, comprendre nga? Feex yaa ngi ci, da nga koy def, boo paree nag pare nga, mais jamono bi nga ci nekkee def ko une bonne fois pour toutes. Man loolu laa gëm. Moo tax su ma amee combat, bu ma proposé combat bu jaaru, du ma fi nekk di jaarale gauche wala droite, dama koy jël bëre.
Dégg naa ci ay combat yu bari proposé nañ la ko, moo ay Tidiane Faye dëgg ba ci booy bële Mbacke Faye ak ñooñu.
Mbacke Faye proposé nañ ma ko, Rëm proposé woon nañ ma ko, ak Tidiane Faye mi nga xam te ne combat am taxaw na sànq, xaw ma démb. Ma leen di ñaanal aussi combat yi ñu am si jàmm, ñu am nañ yeneen adversaire, yàqalu ma dara aussi.
Mais combat yi lan moo tax mu yàqu?
Waaw, man ak Mbacke Faye, si Mbacke Faye la yàqoo. Man ak Rëm nag si promoteur bi la yàqoo, parce que lam ma bëggoon a fay laa bëggut. Yaa ngi dégg? Parce que Rëm dafa jóge si defar pare année balance, man ma jóge si ay sorties, tegle woon dynamique de victoire, ñëw échoué saison bi bii, rattrapé waat ko, nekk sama yoon di dem ba ñu ma bëreeg moom. Mais dama leen laaj loo xamante ne bu ñu ma ko fayoon ma bëreeg moom, nangu ñu ma kaa fay, parce que dañ naan làmb li ko yàq léegi mooy da ngay fay mbër xaalis, beneen nit taxaw fële koo xamante ne moom monté katu combat la wala reporter la wala dara la si làmb, naan kii li mu mujjee fayee ko àggul fii. Yéeneen tew ñu nit mën na fayee ko 50 000, suba mu fayee ko 150 000, mais dañ ko war a yéene. La mooy waa ji li mu fayee ko bi passé àggul fii, war ñu kaa fay li. Kon nit ki fi mu nekk la war a nekk, warul avancer. Yooyu mooy yàq combat yu bari. Promoteur bu jëlee xaalisam di ko fay mbër, bu ko jaralee mu koy fay, nañ ci mandu, parce que mbër mooy daj coono bu ne. Yaay xëy fajar di entraîner, yaay gontu di entraîner, yaay contact, yaay dugg si géew bi di dóorante ba gaañu. Waa léegi yow kon yelloo woo xaalis bi ñu lay fay, nañ bàyyi yooyu.
Am na solo. Léegi nag seen écurie bi, bilan bi ngeen ci def ak saison bi li mu tëjee nii, yaakaar naa saison bu tëj parfois nga ràññee ci ay espoir yoo xam ne moom lañ ciy ràññee ci saison bi, waaye parfois tam nga ràññee ci écurie yoo xam ne amaana ñoo jël meilleur écurie. Seen saison bi noo gisee seen écurie? Yaakaar naa ni génn nga fi daanu daan Siteu bu Ngor, génn na fi daanu daan Feugeula tamit noonu. Fekk Feugeula ñaari su waaw ñaari sortie la, ñaari victoire ba ci ñeneen ñi.
Waaw, Fils de Ibou def na sortie gagné ko, Lirou Diane def na sortie gagné ko, Birigal def na ñaari sortie gagné ko. Mën naa ne trois défaites lañ am ak huit victoire, waaw.
Mais lu baax la ci écurie.
Waaw, parce que ñun nag suñuy ñiy bëre ñoo bariwul quoi. Boo yi bëre ñoo bariwul, mais ñi nga xamante ne ñu ngi bëre, ku si nekk yaa ngi def ay performance, parce que ku daanu si saison rattrapé ko rek am nga sens, comme maanaam defoo saison boo xamante ne da nga échoué. Tey bu doon da nga daanu saison bi, continuer ak moom, defaatoo sortie gagné ko, mën na metti. Mais tey ñi fi ñu Yàlla def dañoo daanu saison bi yëpp daanoon nañ, te ñun te ñi Yàlla def ñu daanu ren ñëpp daaw 100 % lañ defoon ay deux sorties deux victoires wala trois sorties trois victoires. Làmb nag noonu la, daan ak daanu la quoi. Mais loo xamante ne la aussi benn temps la buy jàll rek. Kenn mënut a daan ñëpp, mais kenn mënut a daanu chaque jour aussi, waaw.
Tey bu doon jël trois espoirs yooyu jox ci làmb, trois meilleurs lutteurs ci espoir yi, espoir ñan nga koy jox?
Saison ren bi, Feugeula bu Ngor ak Diop 2 ak Ñagas 2, waaw.
Tudd nga combat de.
Waaw, mën naa ne.
Feugeula ak Ñagas 2 moom combat la.
Waaw, Feugeula ak Diop 2 sax combat la. Am na promoteur bu ko bëggoon. Am na promoteur bu ko bëggoon, mais peut-être Diop 2 bëgg na lu gën a kawe. Mais dama jàpp ne làmb daal instant bi coow la, ndax ñoom ñaar ku leen tëggoon arène nationale, wallaahi azim dañ koy feesal, parce que ku ne xam na li topp Feugeula bu Ngor, ku ne xam na li topp Diop 2, te làmb léegi kenn tëggu ko pour perte. Promoteur nañ ci dox.
Mais diggante ma Ñagas, gars yi dañ ko doon wax. Waaw, moom tamit naa ci ñëw waxtaan ak.
Waaw, digganteem ak Ñagas jaadu na, mais nañ ko fay xaalis rek. Làmb moom amatuñu adversaire buñ ciy moytu, parce que dafa am fooy toll ci làmb, def fi lenn li ba nit ñi xam la, dafa jot nga am fi lenn li. Da nga gis mbër mu bëre ba bàyyi bëre, mënut a am sax benn néeg bu xamante ne bu complet la, néeg boo xamante ne am na lal ak armoire, te jaaduwul. Mbër dafa war a bëre balaa muy bàyyi bëre mu am ay teraanga yu mu teralee waajuram, ndax dugguñu si làmb pour plaisir kese. Bu doon plaisir kese, mën nañ dem defi leneen wala ñu nekk ay amateur.
Dañ ko bëgg ngir daa am lu ñu ci bëgg. Li ñu ci bëgg mooy lan? Defal suñu ay waajur, defal keneen ak keneen ak keneen. Donc dañ war a am xaalis, dañ toll fu ñu war a amee xaalis si làmb.
Loo jàpp ne mooy salte làmb? Ndax parfois nga gis làmb jeex, ñun lii de lii mooy yàq làmb ji wala lële mooy yàq làmb ji. Loo jàpp ni làmb ji tey buñ ci loolu buñ ko seppee suñu làmb dina jëm ca kanam? Loo jàpp ni tey mooy yàq làmb?
Làmb li ñu war a njëkk a seppi mooy promoteur buy utal mbër yoon. Parce que booy bi sa booy la, am na mbooloo, da nga koy xool ay adversaire am te ne moo leen man. Te loolu dafa bari ci làmb léegi. Te loolu bokk na si li gën a yàq làmb, parce que làmb combat soog da daan am ay jamono. Iba Mar fees del. Maa ngi fàttaliku dumbul bu Yoof ak wulli deux dañoo tëjoon Iba Mar. Maa ngi fàttaliku booy ba wala koña dañoo tëjoon Iba Mar. Jamono yii nii bari na boo yoo xam te ne boo leen tëggee ñoom rek ñooy andi, ki ñuy bëral du andi, parce que nekkul derby. Làmb soog amatul, raar na combat soog. Mbëri dañuy moytu wante promoteur di leen ci jàppale, te loolu moo yàq làmb.
Mais xam nga promoteur yi moom lu leen arrangé la ñuy def, ndax fi mu ne sponsor amatul ci làmb.
Waaw, mais gis nga boo tëggee combat soog, bu la neexee day fees, boo la naqaree day fees. Tey Diouf yi xaw ma kii mu tuddati kii, non kii tëggoon combat ñoom Mor Kankang bi, Ibulaay. Gisoo combat bi làmba ji ni mu réussir, parce que dafa boole combat yam te ne nit ñi dañ koy xaar. Boo boole lu nit ñiy xaar, nit ñi dañ lay fekk se. Tey ñu bari ñu ngi naan li mu boole, li mu boole. Am na combat yu mu doon tëgg du mel noonu de. Affiche dafa am importance ci làmb. Gisoo Diop 2 ak jeex jàmm, affiche la, nit ñi dañuy ñëw si tànse ko. Ñun jour boobu billet bu 1000 lañ jënd, ñun cinq personnes ku ne billet bu 1000, te ñaata nit ñoo ko jënd? Gis nga làmb boo tëggee lu ko jar, loo fayeeku gars yi si ticket ñu jënd ko. Mais boo tëggee lu ko jarul, 100 sax kenn rek ay andi. Te loolu promoteur dañ ko war a bàyyi xel. Bokk na si lii gën a yàq làmb jamono bi.
Avertissement yi nag, parfois mbër mën naa tey génn nga jox ko avertissement, mais parfois mbër dañ koy buux ba mu génn sax, bu ñëwee ci digg géew bu ñu joxañ jox la avertissement.
Waaw, mais nag boo arrière trois pas si ginnaaw, passivité nga. Parce que bu dee da nga pare pour combattre, boo arrière trois pas si ginnaaw, loolu passivité la. Tey làmb dafa toll foo xamante ne maanaam mbëri dañuy ñëw pour am ndam, nuñ ko amee baax na. Comprendre nga? Yow bu fekkente ne da nga ñëw pour bëre sa ba pare di arrière rek, buñ la avertir verbalement nga defaat la même chose, mais dañ lay joxaat avertissement. Mais am na des fois nag nga gis arbitre yoo xamante ne dañuy gérer situation, parce que am na làmb yoo xamante ne am na fu muy toll da ngay gérer, comme exemple nga bàyyi mu jàll, ñu bëre ko mu jeex. Mais des fois aussi da ngay gis mbër mi ne que ne kii parewul pour jël benn décision di jéggi saako yi, kooku da nga koy jox avertissement, bu jeexee ñu ñibbi, parce que sinon day tardeel nit ñi.
Ba ci tuus yi am sax làmb di am ci géew bi, loolu noo ko gis? Est-ce que loolu jaadu na?
Waaw, loolu tamit jaaduwul, parce que bu fekk am na pour am na amateur yoo xamante ne stade ba tuus ñu moo leen fa yóbbu. Tey ku mel ni combat Mor Kankang warul di tuus keneen di bëre. Ku mel ni combat Feugeula bu Ngor warul di tuus làmb, parce que ñoom dañoo dégg. Koo xamante ne ak déggam nit ñi dañ koy bàyyi xel, kooku buy tuus dañ kaa war a may mu tuus ba pare, parce que tuus yàggul, 5 minutes, 10 minutes. Maanaam làmb lu ñu war a organiser waat la, parce que ñun danoo nekkoon si ay stade jàmbur, nekkoon ci ay conditions yu difficile. Tey bu ñu demee ba nekk ci loo xamante ne suñu patrimoine la, suñu arène nationale, war nañ mën a gën a nekk à l'aise. Mais nekkuñu à l'aise sax suñu arène nationale. Dañuy bëri nga gis stade di fayak yu kenn xamul, ay lampe yi, comprendre nga, doo comprendre.
Mais stade bi tam noo ko gisee? Parce que boo xoolee ci kaw sax sa yaram bi dafay daw léegi ak li mu meloon bu njëkkoon. Stade bi rafetoon, taaru, mais léegi siège yi ci kaw sax xanaa lépp yàqu na.
Waaw, mais dafa am loo xamante ne boo ko xoolee say bët da nga koy gis. Côté bi amateur yi toog, gisoo fa siège bu damm. Waaw, mais foofu moo war a am ay siège kon, parce que supporter day taxaw di yuuxu, di sotti ndox, kooku fu mu taxaw da koy damm. Mais bu dee dër yi mënuñu ko toj. Di nuyu au passage suma turandoo, mu ngi na le xeeru ngor numéro 1. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaaree. Wax dëgg ne yàlla, grand la boobu ñàkk ki ñaan ni ngay gis nii, fu ñu dajeek moom nangu xaalisam. Barke alxuraan, biñ nekkee ci ginnaawam ba léegi amul dara lu ñuy bañal. Yàlla xam na ko, mais ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax.
Kon daal li ñu war a sepp ci làmb daal bari na.
Non, bari na, bari na trop, barke Seydina Mohamed. Billaay wallaay, parce que ñun ñoo moom làmb quoi. Dañ war a xool li nga xamante ne jaaduwul ñu dindi ko, li jaadu nag ñu bàyyi ko ba pare gën koo dëgëral. Am na loo xamante ne buñ ko imposé si làmb kenn du ko bañ, mais am na loo xamante ne buñ ko si defee day yàq làmb. Billaay wallaay.
Am na solo. Léegi nag comme que combat derby la ñuy wax, kan mooy kan, lan mooy maanaam tey bu la doon jox combat derby, wala sax dama naan adversaire yi, comme que am na ñoo xam ne proposé nañ la ko, ñooñu dem bàyyi fi avance bi, wala yow sax nga dem bàyyi fi avance bi, kan mooy sa adversaire potentiel jamono ji ci làmb?
Non, man moom su may adversaire potentiel, boo bëggee dégg dëgg, maanaam duñ ma jël, ndax tey xam nga comme li may wax rek, man bëre man yombul. Moo xam nga nekk ku bandi, moo xam nga nekk ku ñeme, moo xam nga nekk kuy actionné, moo xam koo mënta ka doon, man bëre man yombul. Du may nag du ma daanu, parce que kuy bëre da ngay daanu.
Mais wallahi azim, bëreeg man yombul. Nga may daan ak ma lay daan, bëreeg man yombul. Te man combat yi ma gën a bëgg pour mën a wane sama bopp chaque jour tu ma ko am. Te tey ku tuddoon tey mu yaakaar da laa raw, man 18 combat laa def, 14 victoire, amul koo mën a bañ ci làmb. Am na mbër yoo xam te ne ñu ngi leen dañuy topp dëkk bi naan ñu leen di utal adversaire, amuñu. Mais dafa am adversaire ñu leen di utal moo tax amuñu.
Talfa la ñu ngi koy utal adversaire ma siteel la ko.
Waaw, dafa am adversaire yu ñu koy utal moo tax amul.
Buñ nga ne bu ñëwee ci yow du.
Buñ koy utal koo xamante ne moom moo ko man du mos a am. Xam nga combat boobu noonu matul un mois li des nañ ma jox avance bi.
Sa diggante Talfa.
Barke Cheikhou Tidiane, bu ma joxee avance bi tey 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 ma bëreeg moom.
Mbërum laamu ngay wax de.
Billahi wallahi wa tallahi, su ma joxoon Talfa tey tey tey, combat bi matul un mois. Xam nga tey le 9.
Combat bi nga xanaa ay 27 jours.
Combat bi le 8 la, tey le 9. Barke Cheikhou Tidiane, maa ngi nii, buñ ma joxee avance am ma jël ko. Te buñ bëree ñu xam ne mosut a bëreeg mbër.
Parce que gars yi ñu ko bëgg wutal combat spécial Zoss Ada Fass.
Man maa ngi nii taxaw, daw ma dara, lu mu gën a metti ma jël. Bëgg naa lu gën a metti Talfa de, yaa ko tudd nag, mais bëgg naa lu ko gën a metti.
Talfa lu ko gën a metti am na.
Am waaye Talfa mettiwul saa waay. Billaay mettiwul.
Talfa mettiwul mooy waxi lan?
Ki Seexu Tijaan, Talfa mettiwul. Maanaam mag mën nga koo imposer, tegal ko sañ-sañ, jaay ko lu la neex, dugg ak génn ak moom mu bàyyi nga daan ko. Mais xale bu ndaw comme yow, boo yeewoo fajar mu yeewoo fajar, nga yéeg din mu yéeg din, nga dem saal mu dem saal, ba pare am fit, am doole, ragalul kenn ku Yàlla bind. Ñëwal nga jéem kaa xaw ma géem xaw ma lan.
Day géem de moom, loolu la ko loolu slogan boobu la génne, gémeur la.
Su doon bëreeg man du buuse di ma fekk se. Man du ma ñi mu bëreel ñëpp. Dama ko xam ba baax, dama ko gis, xam ay défaut am.
Ah, toog nga seraan ko.
Non, dama seetaan combat mi passé, ma xam ne kii daa neex a daan. Billaay wallaay.
Daan mbaytin nga xam ne moom bokk na ci mbër yi naqaree daan.
Waaw, mais mbaytin mi mu daan nii nii bokkut ak mbaytin ma woon. Mbaytin mu doon bëreeg ñàkk jariñu ak mbaytin mi mu daan bokkut. Te moom ba mu dalee préparé combat bi, c'est super jamono la amoon. Waaw, mbaytin am na fu ñu bokkoon doon fa liggéey, mu leer ma ne entraîné wul woon jamono boobu, mu jëlee combat bi la commencé préparé. Waaw, mbaytin la daan de, mbaytin daanaan la nag. Mais man du ma mbaytin, aw ma sax 30 ans. Du ma mbaytin de, xale bu ndaw laa. Talfa mënu maa jaay doole, mënu maa jaay fit, daa xumaa xeex pour maa bëre. Loolu lu ma mën a jaay.
Loolu lépp am na ko de.
Loolu ngay wax nii yëpp nag amul lenn lu ma si mën a jaay te gënumaa bandi. Mën nañ daje si mbedd nag mu jaay ma bandi, comme exemple sañ na def loo xam te ne sañu ma koo def ci mbedd, mais ci biir géew amul lu mu sañ te sañu ma ko. Billaahi wallaahi wa tallaahi, lu mu sañ ci biir géew maa gën a sañ. Su ma koy wax ni nag amaana ñeneen dañuy jàpp ne damay wax ni, mais ñi ma xam xam nañ bu baax li may wax. Man géew du ma si raf, du ma si hésité. Laajal ñi bëreeg man, ku bëreeg man buñ paree di nga xam ki nga bëreel kan la.
Kon pare nga daal pour le 8 octobre ak Talfa.
Octobre bii buñ ma joxee avance bi tey tey tey, damay dem jënd ñaari ginaar ya baax, oo gars yi ñu ñëw def ko reer ba baax. Après la vie continue de.
Talfa de ko jël say mbokk du nelaw.
Man maa ngi liggéey guddee bëccëg suba ngoon. Xool nga ma.
Moom it si la dëkk de.
Xool nga ma, xooloon nga ma keroog, xoolaat nga ma tey. Damay liggéey, làmb laa yaakaar. Billaay wallaay, bëgguma di débattre si moom sax, ñi ma war a bëreel bari nañ. Kaw Gourdin mu ngi fi, amul combat, na ñëw ñu bëre. Mënumaa bañ ci làmb. Am na benn booy bu ñu fi jox keroog koo xamante ne gëj naa daan bu yàgg. Ah, dal si benn booy daan ko, ñu ñëw ñu jox ko mu dóor ko, taxaw naan ay daa bandi wala daa mu fit. Xaw ma Konda, xaw ma nan parcelle.
Anaconda.
Du dara, ab tapet la.
Yow Anaconda it combat la.
Déggoo li ma la wax, du dara, tapet la. Yaay nekk TikTok bi di fecc rek, ñun ay TikTok bàyyi ñu fi de. Voilà, kii du ñooñu. Voilà.
Am na solo, bëgg naa ci yow.
Ku ma jël da ngay tal leneen lu dul ay fecc ki ay TikTok ak dama la ngay tal. Ab sëriñ moom fu mu ne di nga ko wëri, te fu ay din ne tamit di nga fa yéeg.
Ndax da ngaa bëri mystique.
Fu ay weñ ne di nga ko yëkkati. Billaay wallaay.
Am na solo, bëgg naa ci yow. Looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy na gaa yi jël avance bi ñu bëre, parce que temps bi xaarul kenn. Billaahi, te maanaam avance bi luñ ko gën a yéex a jël rek day gën a metti. Ndax ni may waxee yow nii, ba saison bi tijjaawu ma combat, damay voyager préparé ji.
Fooy voyager?
Damay voyager ji rek.
Ma da ngaa bëgg dem Maroc wala Dubaï?
Non, man du ma dem ay Maroc ak Dubaï de. Non, damay voyager daal, di nga ko dégg dara du yàgg dara.
Ba Espagne gi jëm, Espagne gi.
Mën naa jël gaal gi sax.
Gaal gi de wóorul moom.
Naroon naa dem sax. Billaahi wallaahi. Matar Ndiaye moo ma tere ma toog.
Ah, mais la moo waral nga bëgg a dem Espagne?
Parce que tamit di bëre ci làmb boobu ba léegi, ñi nga war a bëreel duñ bëre ak yow. Ku la war a jël wiiri dem jëli keneen. Barke alxuraanul karim, Matar Ndiaye moo ma tere dem. Billaay wallaay, takkoon naa samay bagage, fayoon naa sama xaalis.
Ah, mais loolu wóorul.
Waaw, mais àdduna dara wóorul, làmb sax ma ne laa dóor nga faatu. Foo war a yem fa ngay yem.
Parce que des fois gars dañuy gis nit mu yéeg gaal, ñu naan ñu koy yedd, xamuñu la muy dund. Tey su ma la ñaanee 100 francs ñaari yoon, bu ñettee nga ne ma yoroo, même boo ko yoree, parce que da nga naan kii daa bëgg lu yomb. Am na fooy toll nag, yaay toog wala papa toog, nga xool as bi ñu am, nga war leen defal, mënaguloo leen defal, te nga toll si war a def, da ngay xool noo def pour defi. Te nga nekk as gor, buggoo ñaan, buggoo sàcc, buggoo fen, da ngay xool noo ko defee. Boo fa yemee, ñu xam ne foofu la destin yem. Am na su may copains yoo xam te ne dem nañ, yegg nañ. Man su ma demee, su ma waree yegg, damay yegg. Su ma faatoo moom, damaa war a faatoo.
Doo dem nag ci gaal, ci moom kay, ci avion bi laa la yéene, waaye gaal moom.
Billaay wallaay, màggal gii nii may wax ak yow nii, màggal gi li gën a tax dew ma, damaa waroon dem. Billaay wallaay, barke Cheikhou Tidiane, maa waroon dem de. Te dem bi ba léegi génnaguma si. Bu ma gars yi jëlul bëreeg man, ñi war a bëreeg man, ma bàyyi leen ak seen làmb joo ak gaal fii ba Espagne.
Dem moom doo ko def.
Billahi, ba ma gars yi jëlul, barke Cheikhou Tidiane, ma jël ak gaal dem Espagne. Li man maa la ko wax tey, naka waa làmb yëpp dégg.
Espagne bàyyi làmb daal.
Bu ma jëlee gaal kay mooy par naa si ñoom, lu ma fay defaat. Su dee nag yoon laa jaar normal dem entraîné ji, damay ñëwaat bëre. Mais bu ma jëlee gaal gi, buñ ma taxee sacrifier sama life, jël gaal gi dem, duñ ma gisaat. Barke Yàlla.
Am na solo, bëgg naa ci yow.
Waaw, kontaan si yow, di la siyaare waat. Waaw, di la màggal bu baax, di wax ne fi nga ñu fekk nii, am nañ fierté trop nga fekk ñu fi. Ndax ñi nga xamante ne ñoom ñooy liggéey fii, mu ay jigéen ñoo xamante ne ay jigéen yu mën góor lañ. Barke Seydina Mouhamed. Parce que ñun chaque jour dañuy ñëw fii coppate lu ñu neex, kenn duñu fayeeku. Barke Alxuraan. Ki ngay gis nii sama mag la, yaa jay. Man ak moom kenn xamul kañ la. Mais damay ñëw di jël alalam. Damay ñëw fekk fii table bi, lu ma neex ma coppati ko dem. Barke Alxuraan. Munoon na ne table bu ndaw la yor, su ma si jëlee dara wala nangam. Xam nga, mais loolu yëpp mbaaxam la rek. Man ak moom démb la, ma koy ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Di ñaanal suñu yaay yi nga xamante ne ñooy jaay fii yëpp. Xam nga, di bëggee waa Ngor, di la siyaare yow tamit, di féddalewaat suñu kóllëre si yow. Di la wax ne ñun ak yow démb la, comme niñ la ko doon waxee rek, tey door a ñëw. Te wallaahi al azim, bu ñu fi suba fekkee, day gën a rafet rek. Ndax jikko bi ñu gis si yow bu soppeekuwul, ñun suñu bos du soppeeku. Te xam nañ doo koy soppeeku, ndax na nga ñu jàppee woon nga ñu jàppee ba tey. Kon di la ñaanal jàmm bu baax ak tawfeex. Xam nga, di la bëggee waat, di la siyaare bu baax a baax a baax. Waaw, di bëggee sama papa Matar Ndiaye, di ko nuyu bu baax a baax, di siyaare waa écurie olympique de Ngor aussi. Ñëpp maa leen di siyaare, di leen ñaanal jàmm. Siteu bu Ngor am na combat mook Naaru Sokaas, yal na ko Yàlla may ndam. Gars yi ne amaguñ combat, mais ñu leen démarché, yal na ñëpp am combat, ñëpp am ndam. Waaw. Di nuyu sama papa docteur Niang, docteur Niang borom suma assistance, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaw, di ko siyaare bu wér, di siyaar sama gars yi criminel les premiers cadavres. Maa ngi bëggee ñëpp, maa ngi bëggee Bamba Café depuis Espagne, suma frère, maa ngi koy siyaare bu baax. Jaajëf.